Bokk na ci ngëneel yi kàddu gi di am laa ilaha illa Allah, mooy li saxaaba bu baax bi di Ubaada Ibnu Saamit radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, mu nettali jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent Yàlla bi ni sallallahu alayhi wa sallam ni: man shahida an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minh wal jannata xaq wannaara xaq adxalahu Allahu aljannata ala ma kaana min amal. Sunu Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis bi nee na képp koo xamante ni da ngaa seede, nga wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, man shahida an laa ilaha illa Allah, ku seede ni amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, nga seede ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, waaye ndawal Yàlla la, Yàlla moo ko yónni, nga seede ni Isa mooy Jésus Christ, nga seede ni moom tamit jaamu Yàlla la, ndawal Yàlla la, ay nekkul doomu Yàlla comme ni ko ñenn ñi waxee. Isa nekkul doomu Yàlla, waaye jaamu Yàlla la ko yenentam. Nga seede loolu, nga gëm ni kaddu gam sosoo moom Isa moomu, Yàlla moo ko bind, mu am yaay te amul baay. Isa, Yàlla moo ko bind, mu am yaay muy Maryam, ñu xam ko, te amul baay. Yàlla naka la ko bindee? Mooy dogoo bindee ca kàddam googu, mooy kun fa yakun. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Dafa bokk ci matuk nguuram, am kattanam moom Yàlla, am kattan moom Yàlla subhanahu wa taala, mooy su bëggee dara rek danaan ko nekkal, mu nekk. Isa moomu am na lu gën a jafeeg bindam. Sunu maam Aadama, xamaluñ ko baay, xamaluñ ko ndey. Am na ko ko weddi? Kenn weddiwu ko. Aadama sunu maam amul baay, amut ndey, te looloo gën a jafe. Maam, loolu moo gën a jafe, nit ki am ndey te amul baay. Kon Yàlla ci kàttanam moom moo bindee Isa noonu, ni ko nekkal, mu daal di nekk doomu Aadama. Nga gëm loolu, nga gëm ni àjjana dëgg la, lu am la, nga gëm ni sawara dëgg la, lu am la. Nee na boo dajeeg Borom bi tabaraka wa taala, nga gëm loolu, loo mën a yore ci jëf, loo mën a yore ci jëf, lu mu néew néew néew, waaye lii sa pas-pas la, yow lii nga gëm mu nekk sa pas-pas, nga dund ci ba faatu ci, nee na Yàlla daf lay dugal aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci sa jëf ju néew jooju, Yàlla dina la ci yërëm, tàbbil la ci aljanna, ndax sa pas-pas bu baax boobu nga amoon. Kon lii ngëneel gu mag la, kàddu gi di laa ilaha illa Allah am ko.